Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mbokk internet yi, jërë ngeen jëf. Yegg seeti na, dikkati naa, ñëwati naa ak actualité, dikkati naa ak li nga xamante ne nii moom mooy suñu aada di suñu cosaan, muy làmb. Kon nag suñu xalaat day xool fépp fu xel nekk, muy xel mu baax, mu jël ko boole ko xelam, daal di jàmb naan. Su ko defee mu jur xel mu baax pour askan bi, pour téléspectateurs yi, pour mbokk internet yi. Ndaanaan li moom laa toogal tey, ñu naan ko Papa Dumbul. Du ma def lu dul dalal ko ci biir émission Suñu Xalaat TV, bàyyi ko téléspectateurs yi mu daal di nuyoo. Mais laataa loolu, ma nuyu kullu kuy sénégalais foo mun di nekk ci réew mi mbaa ci àdduna, fekk naa la fa ne la jàpp loxo, nuyoo la comme ni ñu nuyoo buur. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, du ma taay di ko tudd, du ma taay di ko nuyu. Nuyooti naa la rek, nuyooti naa la, soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, nuyoo la comme ni ñuy nuyoo buur. Soxna Maam Faati Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di sàkku ñaan ci moom. Di nuyu sam papa Lambalok, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mon papa, mon PDG Boubacar Sarr, borom Ndar, borom Grand Yoff, borom Casamance, mon PDG, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu Mamadou Alxuraan, borom jinne yi. Maa ngi nuyu borom kéemaan gi, Cheikh Mbaye Ibra Fall, di Baye Fall bi, góor gi ci ruq bi toog ne pat jàpp njàmburam, boolewul dara ak wax ju bëri. Baye Fall bi, nuyu naa la, ziar naa la. Papa Dumbul, tey si samay doxantu yow laa dajeel, tey si samay doxantu yow laa toogal fi nga xamante ne nii moom mooy salle de sport, salle d'entraînement. Ngay waaj le 8 janvier 2025, journée Badiane Production, yow ak Boy Diouf bu yëmbal. Papa, nuyu naa la.
Waaw, onze billah, bismillah, ina ma ne yàlla. Maa ngi lay fay bu wér a wér a wér. Waaw, di la bëggee, di la rafetlu teewaay bi. Waaw, yaa ñu fekk fii nag, ñun fii lañ am. Waaw, fii lañ am. Ñu nekk fekk ak suñuy morom nawle ak suñuy morom mbër. Waaw, nekk fekk suñuy mag, suñuy xarit, suñu doom nday vieux.
Xanaa da ngaa ragal Boy Diouf, sa adversaire, doo wax ci kaw?
Yow guy gi laa dëkk de.
Ah.
Waaw, fii tax digg ñàngatang bi. Fa laa dëkk.
Sos bu ñëw mu ànd ak moom.
Waaw, soos bee ko wër. Noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee nag, di bëggee gaa yëpp. Waaw, combat bi nag, xam nga dama ne woon du ma wax, damay ñëw jëf. Waaw, nar ma woon wax sax. Waaw, dem naa ba hésité pour ñibbi, ndax combat bi dañ ne ma yow jëf moo la war, waroo wax. Waaw, combat bi damaa war a jëf, di si woo ñëpp ñu jàpp si. Yàgg nañ see jàpp, mais ñu jàpp si. Bii mooy troisième combat. Nañ si jàpp, sa combat day metti, nañ si jàpp bu baax. Maa ngi waaj, maa ngi def lépp, fekk nga ma fii, gis nga lu ñuy liggéey. Ñun foofu ñu dañuy liggéey. Waaw, nekk fekk samay mag. Loo Karim, Baye Ma Ndiaye, Vieux Kosu, Padam 2, di leen ñaanal ndam, di leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee nag.
Mais dama am lu ma bëggoon a xam. Man Belende Jinne damaa sob te lu ma xamul dama koy laaj, man duma complexe. Pourquoi le nom Papa Dumbul?
Non, Papa Dumbul nekk xale di bëre, di topp sama tooma, fu mu bëre ma dem Iba Mar. Man sama lépp làmb la. Ku ma xam làmb nga ma xamee entraînement. Ku ma xam rek làmb nga ma xamee entraînement. Ma jox ko sama temps, liggéey normal sax def ma ko ndax entraînement làmb. Waaw, kon man dama see war a lekk quoi, warul niil, loolu warul niil. Waaw, dama see war a gis sama bopp te dama li gars yi am nii dama ko war a am, ndax góor laa, ñuy góor ñuy entraîné, may entraîné. Waaw, man mii dama see am, dañ ma see war a dégg maanaam. Billaahi, war loolu warul niin. Waaw, bu niinee rek loolu defet la quoi, te man du ma xool mu niin. Lépp lu làmbu laaj ak lu muy lu ñu war pour def ko rek, dinañ ko def incha allah. Waaw, dinañ ko def bu baax a baax. Di wax Boy Diouf, yaa ngi ratatati, jël sama photo yi di dugal sati, di dugal TikTok. Waaw, defal nank rek bu pàcc bi ngay waxal le Papa Dumbul, no problème, Bambey Kara, no film, no femme, y a pas de maladie, résistance endurance doole ndaw. Waaw, defal nank rek, waaw.
Yow looloy slogan bi, no film, no femme, no enfant, no lan ak lan?
Papa Dumbul, no problème, no film, no femme, y a pas de maladie, résistance endurance doole ndaw. Waaw, defal nànk nànk rek.
Waaw, mais lan moo tax tamit mu jël tamit say photo di ko dugal ci TikTok yi ak ci WhatsApp yi ak Facebook yi?
Mais damaa xamul man ngay bëre koo xam xamoo ko, nga yaakaar jàpp nga nooy neex. Saa fii bii du yooyu de. Waaw, bii du yooyu, digg ñàngatang bi la, soos bi moo ko wër.
Yaa ngi moom kon xamante woo leen, mosoo leen daje, mosoo leen gis?
Maa ngi moom seex, maa ngi moom jàmm, jixaat la. Jixaat.
Mais yéen lan moo tax ngeen bëgg guerre, booy?
Il faut ma guerre, ndax làmb ji warul niil. Man dañ ma see war a dégg, damay wane sama bopp. Foowu ma, réewu ma, maslaawu ma, jixaat bakkan bi laa koy jox. Loolu bu yoo nga xam ko pare lépp. Waaw.
Mais le 8, borom jom moo ko tëgg, Badiane Production. Garmi la, ndaanaan la, te Badiane ay journée dafay neex, te Badiane ay ndaanaan rek lay boole, Badiane ay mbër lay boole. Le 8 jour Badiane Production, ndax Ñàkk ci yoon la.
Non, du yoon. Kooku sama papa la. Dama ne sama promoteur sama papa la. Ba moom moo ma bëggal boppam.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo ma xool bëggal ma boppam, te boobu bëreegu ma, damaa gis lekk bëggal ma boppam. Loolu nag Yàllaa koy def. Waaw, ma koy ñaanal, waaw, bis bi mu jëm ci moo xam li mu ciy séentu, Yàlla na ko Yàlla defar. Man boog li ma mën mooy mobiliser wu, jaayal koy ticket, dugal ko stade ba mu fet del, te incha Allah loolu laa wax ak moom te dinaa ko def, te moom xam na kuy Papa Dumbul.
Mais mu mel ni da ngeen am yeneen relation yu bokkut ak làmb wala yeneen relation ak sa waa staff.
Waaw, bu baax sax. Man damay dem gàllem, dama koy seeti ji. Moom su dégloo dina xam li may wax. Damay dem ba gàllem. Waaw, sama père la, sama papa la kooku. Waaw, maa ngi moom sequñu ay tëgg làmb yooyu, après ku nekk dem. Sama père la, dañuy déggante, maa ngi WhatsApp, maa ngi lépp. Dañuy déggante nice, dañuy déggante nice. Du ko ñaanal jàmm nag. Waaw, du ko wax waaw, xaar ma, maa ngi ñëw. Arène nationale yabul Papa Dumbul. Non, di woo gaa yëpp nag. Waaw, ñetti mbaaru guy ga darkase, xam nga moom sa réew, gunaas waali daan baxdaat. Waa mafia géej bi, ñoom laa tuddee làmb ji, waa mafia géej bi. Waaw, dama am mafia bu dëgër géej. Waaw, mafia bu dëgër 100% Dumbul bi. Waaw, groupe bi ñëpp, waaw, làmb ji seen làmb la. Ngeen jàpp si bu baax, xam ni Dumbul lay dem xare ji. Baxan bi lay joxe ji.
Eh waay.
Waaw, fii ba mercredi la, fii ba mercredi bi ñëwaat bañu ma ko. Waaw, daanu daan rek baa dee.
Est-ce que
Waaw, loolu laa indi tey ci xaat.
Daan rek mbaa dee. Mu mel ni tamit entraînement yi ngeen di entraîner, yow surtout yow, yemale woo ko si salle bi kese.
Non, man damay dem géej. Man dama doon mat naalu, fan yii laa arrêté. Damay mat naalu, ñëw saal, ngoor gi ma dem contact, trois séances. Kon loolu noonu dafa métti quoi, dagg nelaw, temps bi ngay perdre, temps daa seer. Kon waruma ñëw làmb ja muy niil. Waaw, di def yëfi ñàkk fayda, ay di maslaa yooyu. Nee naa ko maslaawu ma.
Mu ngi nii.
Waaw, maslaawu ma de. Waaw, maslaawu ma, kafu ma, réewu ma. Damay ñëw jixaat. Xanaa yow nga ñëw daanu mu yomb si yow.
Wuu, am nga booy bu ës, booy bu mën a bëre waaye booy Juuf.
Barki Seydina Mohamed, maa ko dàq wure fuuf.
Mais Papa, séeréer ngay dajeel.
Kele ma jox ko mu wecc ma. Su ma ko joxee jox ko, du ma wecc.
Non, weccante yi dina bëri de kon.
Billaay du ma wecc. Maa ko
Non, dalay wecci, kooku séeréer la.
Maa ko dàq bëre aller retour.
Foo teg loolu? Fan nga ko teg? Waxal ak man.
Mbapat. Waaw, man bëre, man juddu ma rek bëre. Sama lépp làmb la, sama lépp làmb la. Damaa judd di entraîné, topp làmb. Lépp. Waaw, kon moom du ma téye. Déggoo ma ne li may daj daa metti, ma xam ko quoi, ma xam ko, xam ni lii dafa metti. Toog di souffrance, bàyyi dagg sa liggéey, bàyyi yite yëpp. Ndax làmb. Kon kii man du ma ñëw sama moroom góor nga liggéey, man liggéey, man sax sa liggéey du ma ko man, li ma liggéey man laa xam. Kon li ma liggéey nii moom moo tax ñu ma koy teg. Waaw wala déet? Li ma am combat entre moom moo tax ñu may teg coono yi. Kon du ma ñëw xam ni kii moo taxoon ñu may teg coono yi, may maslaa ak moom. Damay ñëw jële ko fi. Waaw, damay ñëw ji xaat ak moom, wecc ko.
Mais sa photo yi mu jël tas ko ci réseaux sociaux bi, da nga ko ciy corriger nii nii nii, wala da ngay bàyyi ba mu ñëw arène nationale, wala lan nga koy wax?
Saay daa réere mbir, nee naa ko xamoo ma, xaw ma de, daa dégg Papa Dumbul rek. Sànq wax naa la slogan bi. Nee naa la Papa Dumbul no problème, Bambey Kara no film no femme, y a pas de maladie, résistance endurance, doole la ndaw. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee.
Da nga koy corriger kon.
Bu baax.
Dama dootu ko defati.
Déggoo ma, nor ma woon a wax si combat.
Dina ci jàng.
Billaay nor ma woon a wax.
Kon def na erreur.
Am na mbër laa la wax.
Juum na.
Juum na. Daanu na de.
Mais sama waa ji, gëm nga sa bopp.
Barki li may daj la. Teguma ko fenn lu dul entraînement. Xam ni man li may daj samay morom ay néew ñoo ko ciy daj. Waaw, isa am na ku ko ciy daj.
Man de li ma jaaxal mooy borom bopp bu dëgër bi ngay waxal.
Moo ñoo ko dëgër, xanaa déggoo man guy ga laa dëkk, guy ga ci digg ñànkatang bi.
Est-ce que Naka ngay waajee ci côté mobilisation foofu sa digg ñànkatang ba?
Waaw. Foofu laa la wax le, ñun foofu gox boobu kii ñoo bokk koñ. Baye Ma Ndiaye ñoo bokk koñ. Kooku sama mag la, sama xale la, moo ma tàggat. Waaw, si loxoom laa nekkoon, moo ma tàggat ba tey ni ma mel moom la.
Ndeysaan.
Waaw, moo ma xamal entraînement, moo ma mu njëkk a yóbbu diin, moo ma njëkk a yóbbu saal. Ba man première fois bi may ñëw fii, borom saal damaa dàq ne ma xale nga. Tolloo si dugg saal. Ba tey jii nii ma koy ñàkkante ba su ma ñëwul danaa ma gëj naa laa gis. Ki la daan dàq moo lay wax sax soo ñëwee gëj a ñëw, mu ne la gëj ngaa ñëw rek baatu dara. Kon man maa ngi góorgóorlu quoi.
Non, da ngeen a am jom ndax ki leen tëggal moo am jom.
Waaw, noonu la demee nag. Badiane mobilisé wu bi dina gën a raw. Xam ne bii passé damaa ñëw mu ne ma grand combat yi sax yaa ngi ëpp la ni man ko bii père yow fi ma teg la. Kon man nga tëgg sa làmb loo may xaaree ma duyal la nga génn seeg doole, kon di nga si génn, di nga si gën a génn. Waaw, mu xaar ma.
Maa ngi woo ñëpp nag, sama mafia bi. Waaw, di ko teg ci loxo Ous Xalaasi, Papa Ndiaye, Xuwaan, Tete. Gars yi daal, bàyyiwuma ñëpp, sama waa koñ, ñoom Ibaar, sama tooma dumbul sura mbër nag, sama doom nday kooku sura mbër, sama doomu nday, maa ngi koy ñaanal jàmm. Waa jàpp na si bu baax, di woo ñëpp, waa Furu Barge fi may yeewoo ñëpp, maa ngi leen di woo. Waaw, waa Santos, waaw, waa garage Seret ba, ñoom Ibou Gueye baax ma di, maa ngi koy teg seen loxo, waa Virage, waaw, waa suuf matal bi yaanaa maar, maa ngi woo gars yi yëpp, mafia yi yëpp, waa Telikoro. Waaw, maa ngi woo ñëpp, waa Telikoro, ku si mel ni Jibi Sita, maa ngi koy bàyyi si loxoom. Waaw, ay ñoom xowaan, ñoom ñëpp, gars yi yëpp daal maa ngi ñëw, waa Jaay Saru laa Njaay, Xuudu Ceer, Lamine. Waa jàpp leen si, jàpp leen si bu baax, combat bi seen combat la. Vieux kosu, sama kosu, kooku sama papa la. Waaw, moom dalay entraîné di la jox, loolu gisoo ko fenn. Koo xam dalay tàggat, dala yow yaa ko war a fay, moom moo lay jox. Ñun dañuy ñëw ñu wàcc ànd ak moom ba fee, mu jëndal ñu ndékki ñun ñëpp. Par des fois da ngay ñëw mu may la vitamine, may la fatiguement, loolu yombul. Loolu ku la bëgg rek yëg la moo la koy defal. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ko si aya. Waaw, di ñaanal ñëpp, loosoo yàlla na ko Yàlla may ndam, Baye Ndiaye yàlla na ko Yàlla may ndam, Ibu Padam yàlla na ko Yàlla may ndam. Maam xaa xaa, maam xaa, maam xaa, maa ngi koy ñaanal jàmm. Kooku sama grand la, sama xarit la, sama doom ndey ak waa gàlle maire bi yëpp. Maa leen bëggee baax, waaj leen lu am doole. Booy Juuf, booy Juuf, booy Juuf, woo naa la ñetti yoon. Da ngay jixaat de. Waaw, pareel, da ngay jixaat. Man bëgguma nga ñëw indi woo état, dama bëgg nga ñëw entraîner ba fees dell. Ma xam ni kii pare na. Boobaa man ma xam, ma wan la sama ni ma li ma mënee, ma wan la ko.
Mais mbër, li nga mënee jixaat ba nga woote yow, yaakaar naa ne deret nar naa tuuru, deret ja nar naa bëri, mais avant deret ja wala après deret ja, naka lay demee bis boobu?
Bis boobu dinaa ñëw, dinaa simeeku, dinaa dogali, te su ma dogalee ñu xam ne mbër mi dogali na. Te man su ma simeekoo ba taxaw, dama ne ko foowu ma, maslaawu ma, kafu ma. Man li ma bëgg mooy mu ñëw indi état. Ma ñëw xool ko, xam ne kii ne entraîné, mais aw Su ma ñëwee xam ne kii entraîné, aw ma lu ma neex, wax dëgg Yàlla.
nga xeex ak moom. Ndeysaan.
Waaw, man dama bëgg su ma daanee jixaat ak moom, su dama bëgg maanaam mu entraîné ba am résistance. Su ma ko joxee mu wecc ma.
Ndeysaan.
Man dama bëgg ñu bëre wure. Ku joxe bakkan ba ñoo ci ay bët yi toj ak ay bakkan yu bureek, ay gémmiñ yi, ay bëñ yu wadd ba ñu mokk si bana. Lépp laa pare. Déggoo, damay jixaat. Jour ba damay ñëw wàqi nii, jël bakkan bi suul fa.
Kon loolu mun nañ saa xaar dóor mu daanu.
Noonu la demee, damay wàqi laax, jël bakkan bi suul. Te xam ne day jixaat.
Mais est-ce que xam nga ne làmb tamit am na wor?
Déggoo ma de, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko dàq combat bi bii di ñëw nii. Ku ci gën a sonn, ku ci gën a jox làmb cër, ku ci gën a entraînement, ku ci gën a daj coono, yàlla na la Yàlla may ndam.
Ndeysaan, wóolu nga sa bopp, kon looy tàggatoo?
Mohamed, waaw, di leen bëggee, di leen ñaanal seen site bi yàlla na dem ba doon ay site yi site, dem ba ay télé télé.
Amiin.
Waaw, billaahi, yéen moom gaan jàmm si yéen. Yéen a xam lu nekk seen xol, yéen a xam fi ngeen bëgg a àgg, yàlla na ko Yàlla def. Waaw, ba mu dem ba lu kawe seen njort daal. Yàlla na dem ba doon ay télé télé, ba yéen a xam li ngeen nekk seen lu nekk seen xol, Yàlla defal leen ko. Waaw, loolu rek laay am lu may wax, di leen bëggee bu wér a wér, di bëggee gaa yëpp. Nañ ma xaar le 8 janvier incha Allah. Papa Dumbul la, no problème, Bambey Kara, no film, no femme, y a pas de maladie, résistance, endurance, doo lay ndaw.
Indi lu tar, no film, no femme, y a pas de maladie, indi lu tar, dooley ndaw, résistance, endurance. Mbokk yi, loolu le 8 la, ah, le 8 janvier 2025 sa arène nationale. Badiane Production moom moo woote loolu noonu. Tonton Badiane, am na loo ma digoon nag, am na loo ma waxoon, am na loo ma war a wax. Gisaguma la, déggaguma la, mais maa ngi lay xaar. Nee naa la nag, kooku du woote bis bu ndaw, kooku du woote bis boo xamante ne da ngay ñëw naan cum ñii di bëre, ñii ñaan nañ, déedéet. Ndax heure boo ñëwee da ngay gis làmb, heure boo ñëwee da ngay kontaan te stade ba day fees. Kon nag na ñëpp waaj le 8, fas yéenee ñëw jàppale Badiane. Mbokk yi, mu ngi noonu, Papa Dumbul laa toogaloon, moom mooy waaj le 8, moom ak Boy Diouf. Kon nag jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Lu dul jàmm, jàmm moo ko gën, te yàlla na jàmm yàgg. C'est à vous.